Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wér te wóor. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm mbokk internet yu Info 24 TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci mbir mu doy waar, mbir mu metti lool xew fa la ca Bayax. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xamante ni daal jot nañ ko, benn waay bu wee ci Malick Gueye, ay atam toll ci 23 ans, moom daal dañu ko faat ci anam wu ñaaw ñaaw. Mu nekk mbir mu doy waar, mbir mu metti lool. Waaye it gannaaw ba ñu faatee kii di Malick Gueye, ñi nga xamante ni ñoo di takk der, gannaaw ba ñu fa ñëwee daal doon nañ jàppante ñi nga xamante ni daal ñoo dëkkee fële ca Bayax ba jot fa yàq ay palaas, waaye it ak ay kër yoo xamante daal ñi nga xamante ni ñoo di takk der yàq nañ ko gannaaw gaz lacrymogène yi nga xamante ni doon nañ ko sànni. Mu nekk mbir mu doy waar, mbir mu metti lool, ñu nemmee ko fële ca Bayax. Ba tax na bu ñuy sukkandikoo ci kenn ci ñoom koo xamante ni ca Bayax la dëkk, moom daal moo ngi wax naan lii daal lim fay xew bëri na lool. Waaye daal ñi nga xamante ni ñoo faat kii di Malick Gueye daal ay defkatu lu bon lan, maanaam daal dañ doon jaay seen bopp. Mu nekk mbir mu doy waar, waaye it mbir mu metti lool xew fële ca Bayax. Ñu teewlu ay kàddoom, bu ko defee ji daal di koy jeexalee.
Kenn ki béer la dëkk, béer kenn ki béer la dëkk, mooy sixième personne. Abbas mi nga xam ne Yàlla da koo bindee mu nitoo di ko, ñu jam ko ba mu yàqu, kenn waxu ci. Xale dëkk bi mobilisé wu woote réunion kër bay chef de quartier bii. Waaw, ñu woote réunion kër chef de quartier bii ne dañoo bëgg ñu voté, silence, ñu bëgg ñu ne dañoo bëgg ñu voté oui et non pour baar bi tëj. Ñu voté oui et non, baar bi tëj, baar bi tëj. Pierre responsable yam dégagé, Pierre toog këram di dunde ñaqam. Ñun waa dëkk bi ñu seetaan proprement, ñun doomi waa dëkk bi ñu luye caga ji ba teg 5000 weer 150.
Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wér te wóor. Abonnez-vous.